Màggal gi laa leen di xibaar wàccaayu 18 safar, Sëñ Muntaxa Basiru xalifa bi woote na.
Màggal gi laa leen di xibaar wàccaayu 18 safar, Seex Muntaxa Basiru xalifa bi woote na.
Wàccaay bi laa leen di ñaax wàccaayu di.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo leen di nuyu di leen siyaare mbokk internet yi ñu ànd ak site bi nga xam ne moom Yoor Yoor TV, Grand Théâtre TV, nekk leen fii ci Touba Jannatul Mahwa, ci diggante Jannatu ak Daaru Tanzil. Macha Allah, di leen wax ci circulation bi nga xam ne macha Allah moo jëm diggante Daaru Tanzil, waaye jógee Jannatul Mahwa jëm ci jumaay Cheikhul Khadim ji, wala jëm ci corniche su Serigne Cheikh mu Serigne Saliou Mbacké, waaye ba tey mu mën a jëm ci garage su Dakar bi nga xam ne mooy ancien garage bi, wala mu mën a jëm ci garage su Daarul Muxti wala Madiana. Macha Allahu taala, oto yi oto ci kaw oto la, sareet yi macha Allah def seen circulation ci ginnaaw kër Serigne Saliou gi. Ñu bàyyi ko fu nekk nag, maanaam teew ci dëkk bu sell bi ngir màggal si, waaye ngir ñëw liggéey si ci bisu tedd bi nga xam ne dañ ci am ay xéewal yoo xam ne dañ koy mën di yóbbu ci seen njaboot, muy bis bi nga xam ne mooy bis Cheikh Ahmadul Khadim, day xéewal yoo xam ne fi lay bàyyi ko. Waaye circulation bi gis ngeen macha Allah ni mu bloqué. Boo jógee ci jumaay Serigne Cheikh Saliou jëm Daaru Tanzil wala nga jëm Jannatul Mahwa, boo doon dox ak sa tànk da nga sonn lool doo ko agsi, waxuma laa nag nga dugg oto wala nga dugg sareet, muy circulation boo xam ne dafa xat lool. Maanaam kenn ku ci nekk maanaam tey jii yaa ngi dimbalante rek mooy am nit mën a jàll wala oto mën a jàll, waaye loo ko mën kon kenn du mën a jàll. Sareet nag di bàyyi ko fu ne, oto yi di bàyyi ko fu ne, ndax fii ba Koumpentoum ca Tamba sareet dafay bàyyi ko ngir ñëw ci dëkk bi di Touba, ca Gambie sareet dafay bàyyi ko ngir ñëw ci dëkk bi di Touba, Nioro noonu di bàyyi ko ay Fatick, di bàyyi ko Darou Mouhty, di bàyyi ko Jolof, fu ne la ñuy bàyyi ko ngir ñëw ci dëkk Seexul Xadim bi, ngir di fi liggéey, ngir wërsëg woo xam ne danañ ko mën di yóbbu seen njaboot ngir man di ko jariñoo. Kon waaye taalibe yi macha Allahu taala koo ci waxal rek mu ne la ma sëñ bi maa ngi jégalu, daal lay may nga jàll, ndimbalante boo xam ne. Waaye sant suñu mbokk yi nga xam ne mooy takk der yi, tubarkalla seen taxawaay macha Allah rafet na lool, nga xam ne fu mu bloqué rek danañ fexe ba décanté loolu, décanté situation bi bam delluwaat te na meloon, ngir kenn ku ne di labirante sa morom. Oto yi mag yi di dem, oto yi ndaw yi di jàll, sareet yi di jàll, borom warukaay ñaari ruu yi di jàll, kenn ku ne maanaam ak fa nga war a mën a jaar ngir sa morom dimbali la ba tax nga mën a jàll. Kon fii macha Allahu taala lu rek moo fi xew, muy dëkkub yërmande waaye dëkkub xéewal boo xam ne kenn ku ci nekk li muy xat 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 xol yi xatut. Kon alxulubu tatara, maanaam kenn ku ci nekk li ngay gis sa bopp rek moom nga gis sa morom, ni ko yonent sallallahu alayhi wasallam waxee woon, laa yu'minu ahadukum hattaa yuhibba li akhihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon xam naa dañuy jégalu mbokk yi rek, dañ leen doon defal seen benn espace bu gàtt boo xam ne dañ leen koy jëmale ci circulation bi, maam di soññaat suñu mbokk yi taalibe, suñu mbokk jullit rek, ñu yaatal xol yi, yaatal dënn yi, te xam ne maam ñun ñoo bokk benn bëgg-bëgg boo xam ne moom ñu fi fekk si mu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Kon yàlla nañ ci tase ngërëmam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërë ngeen jëf.
Màggal gi laa leen di xibaar wàccaayu 18 safar, Sëñ Muntaxa Basiru xalifa bi woote na.